Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen baalu àq te di leen baal àq, di ñaan suñu borom bi subhaanahu wa taala mu defal ñu jàmm àdduna ak alaaxira gu ànd ak xéewal gu yaatoo yaatu ak sutura. Mbokk yi, tey ñu fas yéene leen indi lu am solo lu ñuy wax ci noon ak nit ku soxor, mu mel ne jinne ju soxor wala rab bu soxor. Dafa mel ni nit ku soxor sax moo ëpp doole jinne ju soxor ak rab bu soxor, ndax naam rab moom bu soxoree sax am na xam-xam yoo xam ne soo ko jàngee mu daw, bu dee jinne noonu. Waaye nit ku soxor boo doon jaayanteeg moom ngir xeex ak moom ci soxor googu, day gën a soxor ci yow, di la gën a fexeel. Te loolu li koy indi mooy mbon la, seyaatin la, muy seytaane nekk ci yaramu doomu aadama di ko defloo ay bakkaar yu rëy ak yu ndaw. Te nit dafa war a yéene moroom nitam jàmm, yéene ko sutura, yéene ko xéewal. Waaye da ngay gis nit koo xam ne day takkale, Yàlla wërsëgal ko as tuuti, benn nit jóge fële rek ne lu tax ki Yàlla di ko wërsëgal, xaaral ma yàqal ko. Nga dem ci sëriñ bi liggéey ko ngir mu dellu ginnaaw wala mu dof wala bu mu am dara. Nga gis ku am benn këram gu yam, tabax ko benn terrasse, jekk-jekkal ko rek nga iñaane ko. Kon rawati bu tabaxoon étage nan lay mel? Ki nga xam ne ni bu daan dem ci marché bi wala muy doxi soxlaam da daan jël oto fay paas, te Yàlla wërsëgal ko mu am oto bu mu dawal wala moto bu muy dawal, nga ne lu tax mu am ko. Ki xëy amul soxna, jékki-jékki Yàlla wërsëgal ko rek mu gis jigéen ju baax dugg ci moom, Yàlla ubbi ay buntam, nga ne ko lu tax lii di am. Kiy sëy ci kër gi nga ne ko doom du ko fi amee. Nañ leen xoolaat suñuy jikko yi te delloo siwaat suñu xel yi, te ngeen xam ne ni mbon amul njëriñ, du la may dara te lim lay xañ moo ëpp. Mbokk yi, delloo siwaat leen seen xel te ngeen ragal Yàlla, di ko jaamu, tey tuub seeni bàkkaar, di tudd Yàlla ci turam bu màgg bi, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Assalaamu aleykum.